Aleykum wa rahmatullah. Mbokk, dafa am benn laaj bu ma bëgg a laaj ci képp koo xamante ni dangaa yor pas-pasu ci ne doo julli, doo woor, doo natt azaka, doo dem Màkka. Laaj bi ma lay laaj moom mooy: yow mi koy def ak ki nga xamante ni moom moo ko gëm, pas-pas boobu noonu, léegi yow ci ban jaamu Yàlla nga nekk? Naka ngay jaamoo Yàlla? Loolu bëggoon naa ko xam. Te pourtant ñoom, boo leen dégloo, léeg-léeg ñoom dañuy wax naan képp ku jaamuwul Yàlla perte nga. Léegi ñoom kon lan mooy seen jaamu Yàlla? Ndax damaa xam ne nit ki su fekkee ne danga ne da ngay jaamu sa borom, sa borom moom moo la war a digal naka nga koy jaamoo. Te man li ma jàng ci Alxuraan ak ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy que ne ñuy julli, di woor, di natt adaka ak tamit di dem Màkka ci képp koo xamante ni jullit nga. Loolu moom mooy nekk pilier l'islam yi, moom mooy ponk l'islam yi, ak seede ne Yàlla kenn la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu war a roy. Léegi yow su fekkee ne yooyu da nga ko fee bàyyi, léegi yow nga ne da ngay jaamu Yàlla, man damaa xamul ci ban façon jaamu Yàlla ngay jaamu Yàlla ak kan moo la ko digal. Loolu itam lu am solo la, ndax la ngay tuddee jaamu Yàlla dafa war a fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla moom moo bëgg ñu jaamoo ko nii, wala Yàlla subhaanahu wa taala moom mu wax ko. Léegi yow nekkoo ci yooyu noonu, mooy julli woo, wooroo, nattoo azaka, demoo Màkka. Léegi yow ban façon jaamu Yàlla ak kan moo la ko digal? Man loolu bëggoon naa ko xam. Mbokk yi, mag du nax boppam. Nekk ci kaw suuf, Yàlla jox la xel, jox la lépp li nga xamante ni yaa ngi koy soxla, ba pare yow nga ne yow doo topp ndigalu Yàlla, doo bàyyi ay tereem. Su boobaa yow yaa ngi nax sa bopp. Ba pare nag nga fental sa bopp ay mbir, nga ne nii ngay jaamoo Yàlla. Moo xam képp ku la ko mënti taaralal, na nga xam ne kooku seytaane la, moo xam mu nekk jinne, moo xam mu nekk nit. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala nee na: wa zayyana lahumu seytaanu amaalahum. Seytaane moom moo leen taarale seen jëf yi. Da ngay jàpp ne baax na, fekk ne yow baaxul, fekk ne yow seytaane moom moo koy rafetal ci sa bët. Moo tax keroog yowmal xiyaam dina am ñoo xamante dañuy ñëw keroog yowmal xiyaam indi ay jëf yu toll ni ay montagne, waaye Yàlla neen lan la koy def? Ay poussière bu naaw la koy def. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Yàlla neen dinaa leen jalal seen jëf yi ba ñu gis ko. Yàlla nee na ma def ko poussière buy naaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu nag li koy waral moom mooy que ne jëf ji da nga koo jëf tuddee ko jaamu Yàlla, fekk ne yow nekkul jaamu Yàlla. Yàlla digalu la ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalu la ko. Te tamit même bu nekkee jaamu Yàlla, royee woo ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nu ko la neex nga ko doon defee. Wala tamit nga nekk jëf jooju noonu yow defoo ko te Yàlla tax. Loolu su boobaa jëf ji du la jëriñ. Jëf ji dañ koy def poussière buy naaw. Yàlla na ci Yàlla musal. Moom moo tax ñu war a tënku ci santaane Yàlla ak ndigalu ak lan jàng jaaree ko ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñi. Buñ nee mag ñu baax ñi nag, saxaaba yi lañ ci wax, teg ci saxaaba yi, taabiin yi ak ñeneen ñi nga xamante ne dañoo topp ci seen yoon. Waaye nekkul ne mag ñu baax ñoo xamante ne dañ leen di wax te fekk ne yow ñoom li ñuy indi dafa wuuteeg li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, lii Yàlla subhaanahu wa taala jàngale. Yow su fekkee da nga leen tuddee mag ñu baax tamit, yow yaa leen ko tuddee, waaye lislaam tuddee wu leen mag ñu baax. Baarakallahu fiikum.